Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sofoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Ngeen baax koo am àjjuma ju jot ci waxtu wi. Maa ngi del siwaat ak yow rek ci annidaawu taasi wa xamsuun. Suñu borom di ci jàngale lu niroog liñ doon jàng ci ñaari dars yi passé ci wàllu diisoo bala ngaa dugg ci kër ak jàmbur mbaa ngay dugg ci ab néegam. Sorewu ñoom ñaar. Yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu liyastazinakum, yaa ayyuha allazina amanu liyastazinakum allazina malakat aymanukum wallazina lam yablughul xuluma minkum salaasa marratin. Yaa ngi koy fekk ca suratu Nuur aaya 58. Li ko tax a wàcc moom aaya ji, yonentu bi moo yónni woon benn xale bu ñuy tuddee muddu licc, ne ko demal nga xool ma Seyduna Omar. Fekk waxtu woowa yonentu bi yónni ko waxtu sest la, mooy diggante 1h ba tusubaar. Fekk Seyduna Omar a ngi dallu tëdd ci néegam di nelaw, amee melokaan woo xam ne bëggul kenn fekk ko fa. Xale bi nag bi ko yonent bi yónnee rek, mu ñëw rek fëgg buntab Seyduna Omar bi fekk muy nelaw. Omar yeewu, ndeysaanam daal am lu feeñ ci moom lu mu bëggutoon mu feeñ. Mu ne ko ñëwal nga huyu Seyduna Muhammad moo lay woo sallallahu alayhi wa sallam. Omar ne man de ngéeju woon naa, wadittu anna Allaha naha abnaana wa nisaana wa xadamana an idduxuli alayna fi hadihi saat bi isnin illa bi isnin. Mu ne man de maa ngi dem di wuyu ji Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooma woo, danaa dagg samay nelaw, waaye ngéeju woon naa sama borom daal tere suñuy doom, tere suñuy soxna ak suñuy surga ñetti waxtu yi daal bu kenn duggati ci suñuy néeg lu dul dang ñoo diisoo. Ñoo la waxoon jox la heure ba nga mën a ñëw, ñu diisuñu bañ wax la na entrée. Mooy waxtu wi nga xam ne waxtu sest la, ak gannaaw gexe, ak gan waxtu julli, maanaam waxtu fajar. Mooy heure ba nga xam ne ñi ngi nodd nodd gu njëkk jëm bi ba ñuy salaatoo, mu yóbbuwaale suba teel gi sama ba ngay xëyee. Man daal ñetti waxtu yii bëggoon naa Yàlla ci mbaaxam mu dimbale ñu ci ba suñuy doom, suñuy soxna, suñuy surga duñ dugg ci suñ biir néeg yi lu dul ñoo leen jox ndigal ne dugg leen. Maa ngi wuyu ji sang bi, moom daal départ di ko wuyu ji rek ba mu yegg rek fekk aay ji wàcc. Yàlla ne hey yéen ñi gëm Yàlla, na leen diisu laa wax, na leen diisu ñi nga xam ne yéen a leen moom, ñi nekk ci seeni surga, na leen diisu bala dugg seen néeg yi, xale yi nga xam ne mësoor a guñu. Ñetti waxtu nag laa may buñ ko dugg ci seeni néeg lu dul ñu diisu leen, mooy njëkk ñuy julli julleek fajar, ak waxtu wi nga xam ne yéen a ngi def sest ci waxtu 1h Jëm ba ñuy jullee tusubaar wala gannaaw tusubaar sax heure yooyu jëm ba tàkkusaan, jëm ba gannaaw ba tàkkusaan, waaye tamit ak waxtu gannaaw buñ jullee gexe ba pare. Moo tax mu ne yaay wala si na amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, liyastazinkum na diisu leen li nga xam ne malakat moom na ko aymaanukum, seen surga ya dugg mooy seeni mindaan yi, seeni jaam yi ngeen moom, yéen leen jëndoon, bala ñoo dugg seeni néeg nañ leen diisu. Wala si na lam yablughul xuluma, ak seen tuut tànk yi nga xam ne mësoor a guñ, minkum ñu tukkee ko ci seen di seen njaboot, nañ leen di diisu salaasa maraati ñetti yoon. Kañ mu ne min qabli salaatil fajri, njëkk juleeg fajar laa wax. Kenn warta dugg ci néeg baayam mbaa muy dugg ci néeg yaayam. Xale la bu ndaw, damaa fàtte woon sama saag bi bëggoon koo jël, mën nga faa fekk loo xam ne mënoo koo nettali. Waxtu wi nga wàccee école fekk sa baay sa yaay ñu ngi seen néeg def sest, mën nga jékki-jékki dugg te waxuñ la entrée, mën nga faa fekk loo xam ne mënoo koo nettali. Gannaaw gexe ñi reer ba fatu fay làmp yi, nga dugg sa néeg yaay mbaa nga dugg sa néeg papa, mën nga faa fekk loo mënta nettali. Mu ne ñetti waxtu yi daal benn surga warul dugg ci kër njaatigeem, néeg njaatigeem, benn njaboot warul dugg ci néeg kilifaam lu dul dafa koo diisu ba mu ne ko entrée mu door a dugg. Lii la Omar mbébér rek dem rek Yàlla wàcce aay ji même ci kem ñetti waxtu ya. Moo tax mu ne wa xiina tad'uuna siyaabakum min az-zahirati, muy ñaar, wa min ba'di maanaam salaatil ishaa yi ak gannaaw julli gexe. Ñetti waxtu yi man Yàlla maa ko tuddee salaatu awraatin, ñetti waxtu yi awra la. Ñetti waxtu lañ yoo xam ne dana fekk nit ki mu soxloo boppam foo xam ne bëggul kenn fekk ko fa, lu dul koo xam ne dafa defar boppam ba pare ne ko entrée hexil, kooka door di mën a dugg. Bu dul yooyu rek doo ko bëgg. Kon nag laysa alaykum wala alayhim junaahun ba'duhunna tawaafuuna alaykum ba'dukum ala ba'din kazalika yubayyinu laahu lakumul ayaati wallahu alimun hakim. Bu dul ñetti waxtu yooya nag, kenn ku ci nekk dugg sa néeg, sa néegu morom, loola dara nekkut ca. Su ko defee nag gis nga Omar may gu rëy gi ko Yàlla may, bëri na lu mbosa yàgg mbébét, bu ko waxee rek Yàlla wàccee ci aaya. Loolu lu bëree bëri la lu ko Seydina Omar def. Boo demee ci mufassiruun yi dañ lay indil aayaat yu limu yu Omar xam ne mooy addu rek Yàlla wàccee aaya dëppoog moom, wala mu jël position, yonentu mi jël position, alquran wàccee ànd ak Seydina Omar. Lu ko waral, Omar dafa nekk rajulan nuuraaniyan, nitu leer la. Nitu leer ñaareel lu mu xalaat rek mu am. Nitu leer ñaareel foo ko fekk lu mu foog mu am. Nitu leer ñaareel foo ko fekk lu mu addu rek loola am. Loolu mooy jikkoy Seydina Omar, lu mu xalaat mu am, lu mu foog mu am, lu mu wax tamit mu am. Moo tax yonent bi daana toog ba ci kanam mu ne laqad kaana fii ma qablukum, xam riwaaya bu ne laqad kaana fii man qablukum min al umami muhaddasuuna fa in yakku fi ummati ahadun fa innahu Omaru. Buxaari yu moo solo hadis bi, jëlee ko te hadisu Abi Hurayra ak Muslim. Yonent bi nee na yéen xeet ya leen jiitu woon amoon na ca ñoom ay nit ñoo xam ne dañ leen daan solo, ñu xam waxyul ilham. Waxyu irsaal moom ab yonentoo koy xam, mais waxyu ilham loo xam ne Yàlla la koy yenki wal, Yàlla dana koy jagleel ay awliyaa oom, dana koy jagleel ay ahbaabam, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Yonent bi ne sama xeet wii su fekkee am na ci Omar Ibnu Xataab, kooka moom la. Bu ci kenn amee rek kenn kooka Omar la. Waaye xeet wii li ci Yàlla def ci ay muhaddasuuna, Yàlla may leen waxyul ilham, kenn xamut nu ñu toll ci xeet wi. Ñooñu ñëpp nag Seydina Omar mooy seen capitaine bi, mooy seen kilifa gi. Lam ca xam tamit kenn xamu ko ca. Moo tax bi mu xalaatee lii rek dem seeti yonantu bi. Ba mu demee rek fekk aaya ja wàcc, yonantu bi jàngal ko ko, Omar kontaan. Ñaareel bi yonantu mos naa jàng ci moom ci kanamam aayaat yii ma bëgg a jàng, mu nekk ca tabaarakallaahu suuratul muminuuna. Yàlla ne wala qad xalaqnal insaana min sulaalatin min tiin summa ja'alnaahu nutfatan fi qaraarin makiin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna alaqata mudghatan fa xalaqna mudghata izaaman fa kasawna al izaama laxman summa ansha'naahu xalqan aaxara. La Yàlla yonent bi wax di ko jàng ban xegsi fii.
Bam ne aaxara xem ci rek, Omar ne fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Yonent bi ne ko hakaza unsil, nii lañ ko wàccee, yokk ko ci la bokk. Kon gis nga ko, kon kenn du Seydina Omar. Ñaareel bi, keroog prisonnier yañ jàppoon Badar, yonent bi diisu ceeg Aboubacar, mu ne ko say mbokk lañ, dañoo juum, laaj leen xalal te baleen. Mu laaj Seydina Omar xalaat, mu ne ko nañ leen rey, ñoo jël suñu xalal ji, saboote ñu, yàq suñ diine, tax ñoo tumuranke fii ci dëkk bi, rey rek laa gis. Mu jëfandikoo xalaatab Seydina Aboubacar, bàyyi fi xalaatab Omar. Yàlla wàcce aaya ja ànd ak Omar ci maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra xatta yusxina fil ardi turiduuna arada dunya wallahu yuridu al axirata wallahu azizun hakim lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa la massakum fii ma axastum azabun azim. Lan faal seeti ko ca aaya 67 jëm ba ca aaya 68, boo demee da ko ca fekk. Ba aaya ja wàccee rek, yonentu bi di jooy, Aboubacar di jooy. Omar fekk leen fa ne waaw yéen lu ngeen di jooy? Su ma ko mënee ma jooy, su ma ko mënul ma jooy jooylu. Yonentu bi ne ko de bu taxutoo nag yërmande Yàlla fi mu wax ne lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa la masakum, Yàlla tëkku nañu ci mbugal lu toll ni saan wi, lu toll fi ni xeer wale. Kon gis nga ko, kenn du Omar ci leer, kenn du Omar ci may, kenn du Omar ci xalaat bu rafet. Yàllaa ko mayoon, xalaatam dafa rafet a rafet a rafet ba lu mu wax rek loola Yàlla def ko. Moo tax mos naa fekk soxnaa yonantu bi ku ñuy tuddee Zeynabu. Xam nga fa fekkee ndeysaan booba ayatul xijaab yi wàcce guñ, mooy soxnaa yonantu bi war a xiiru ba nit ñi duñ xegg ci ñoom. Ba ko Omar fekkee ci melokaan woo xam ne daal tabaarakallaahu ci la Zeynabu ne xam nañ problème. Melokaan wi Seyduna Omar fekk ñu, Yàlla dana ci wàccee aaya, indi ñu beneen atte boo xam ne dafa ñuy tëj. Dootuñ sañ a xegg ci ñëpp, ñëpp tamit dootuñ sañ a xegg ci ñun. Moo tax gannaaw si gi rek Omar dafa dem rek aaya ja wàcc alquran wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min waraay xijaabin, Ahsaab aaya 53. Bu ngeen leen namee laaj seeni bagage yu ngeen moom di ko laaj soxnaa yonent bi, laaj leen leen ci gannaaw kiiraay. Waaye dugg na carax ci biir néeg ba mu lay seetal say bagage na fi jeex tàkk. Loolu tamit lu yaatoo yaatu la. Kon nag Omar a ngoog ak xalaatam bu rafet. Moo tax yonent bi moo daan wax ne yow Yàlla, Yàlla nga dëgëralee lislaam ci kenn ci ñaari Omar yi. Ñaari Omar yooye nag kenn ka mooy Seyduna Omar mu rafet xalaat mile nga xam ne lépp lu mos a xalaat bu alquran wàccee rek ànd ca ak moom. Tabaarakallaahu. Moo tax kon tamit Yàlla nangu na fekk si na Omar ci ñetti waxtu yi awra yooyu nga xam ne kenn bëggut maanaam kenn fekk la ci moment booba ci sa bopp, fekk na yaa ngi soxlawoo sa bopp. Kon Omar a ngoog moo ñu may xéewal gu rëy gi yépp. Su ko defee nag kon alquran a ngóog ci mën a yare, Yàlla ngóog ci mën a yare, teg ñu ay takaaliif, ay toggeel yu mag yu mel ni julli, joxe asaka, xoor weeru koor, aj Makka. Ñi foo ne diine loolu rekk la, mu ne déedéet de. Fexe nu ñuy dëkkee ci pénc mi dëkkin wu rafet ba kenn du lor kenn. Loolu lépp dafa bokk ci lislaam. Daanaka li ma leen di sant ak jullee ko xoor ak joxe asaka yépp, boo ko seetee sa dëf ba ngeen mën a xam ak mbaax guy tax ngeen mën a dëkk ak seen morom ba du ngeen ko lor rek, loolu laa ca jublu. Yooyu yëpp ay wasaa'il la yu lay mën a yeggale ci mën a def mbaax rek ba mën a dëkk ak nit ñi. Waaye yooye yokku dara Yàlla, ñi ba ko tamit wàññiwu dara Yàlla. Moo tax kon Yàlla indil ñu atte yooyu ci pénc mi, bëgg tamit ñi di koy bàyyi xel ci waxtu yooya. Tabaarakallaahu, te loolu lu ama am solo la. Su ko defee nag diisu nit ki bu tëjee buntam tamit lu tax nga bàyyi ko, même bu tëjoon buntu ba te yow soxla nga ko ca waxtu wa, ngaa war a fëgg buntu ba taxaw ca binti ca biti. Su ko defee nag présenté wu, bu la waxee nga xeg si nga xeg si, bu la waxul nga xeg si nag nga retourné wu dem.
Loolu la Yàlla bëgg. Kon alquran a ngoog tabaarakallaahu wax na ne seen jaam yi, wax na ko ba mu paree mu ne tamit ñoo xam ne mësoor a guñ. Mësoor nag ci góor ak ci jigéen dafa am kenn ku ne yam jagoo. Bépp jigéen goo gis mu mën a gis reegal, kooka mësoor na. Képp góor goo gis mu mën a gént am lu génn ci moom wala jigéen, kooka mësoor na. Waaye tamit tabaarakallaahu dañuy wax ne alaamaatul buluux xamsun, màndargaay mësoor juróom la, ñett ya góor ak jigéen a ko bokk, ñaar ña kenn ku nekk am boo ci jagoo, ñaar ña jigéen a ko jagoo, ñett yiñ bokk mooy gént. Gént muy génn ak mëniyu, tëdd ba guddi gént mel ni ngay sëy, ni mu walaa balee ci góor noonu la walaa balee ci jigéen. Ñoom ñaar ñëpp ku ci gis loola mësoor nga. Moom la alquran ne wa isaa balagal atfaalu minkumul xuluma falyastazinu kama stazana lazina min qablikum, suratu Nuur aaya 59. Su ko defee nag ñetti waxtu yi Yàlla digal na ko xale yi ñi di ko diisu, comme ni ñi nga xamee ne ni nekk nañ mag mësoor a guñ, nañ war a diisoo ci waxtu yépp bala ñoo dugg ci kër jàmbur wala ñoo dugg ci néeg jàmbur. Waaye xale yu ndaw yi xamaguñ dara ne caax bu ci ñetti waxtu ya bokk de, ku ko def de da nga gis loo xam ne nii doo ko mën a nettali. Waxtu sest nga ne caax sa néeg baay wala sa néeg paa sa néeg yaay, wala waxtu fajar ne damay fàtte woon sama saak de damaa bëgg a jàngi, wala waxtu wi nga xam ne gannaaw gexe la, déedéet nag, dee leen diisoo ci waxtu yooya ak yéen mbindaan yi nga xam ne am ngeen accès ci néeg yi, mën a accès ci heure bu nekk, ñetti waxtu yooyu bokkut ci, bala ngaa dugg rek diisoo xel. Kon loolu bi ci njëkk wax naa la ko mooy mësoor, mooy gént. Gént góor ak jigéen a ci xam, moom la yonent bi ne rufi al qalamu an salaasatin ani naayimi xatta yastayqaza wa ani sabi lu ci tegu xatta yaxtalima wa anil majnuni xatta yaqila. Xadis la bopp Abu Daawuda Hakim ñoo ko génnee. Beneen bi muy ñaareel ba muy buluuxu samaani asra, jot 18 at muy 18 ans. Loolu bu njëkk ba la woon, léegi précoce moo xew. Abu Hanifa loolu la wax, boo bihi qaala Abu Hanifa ci fil xulaam, mu ne 18 at bu ko xale bi amee rek mësoor na. Mu ne bu fekkee nag jigéen la, 17 la Abu Hanifa wax. Waaye boo demee ci yeneen riwaaye yi nga xam ne Ibnu Wahb bi moom da ko tànn ak Ibnu Maajasuun, dafa ne 15. Asbax gërëm na ko ak Ibnul Arab, imaamu Shafii ak imaam Ahmad, ci boo demee ci Mawaahibul Jalil, boo demee tamit ak Xattaab, yooyu yëpp d'accord nañ ca loola. Waaye nag 15 at sax léeg-léeg nga gis koo xamee ne nii mën na mësoor lu gën a teel loola. Saxaaba yi am na ci saxaaba boo xam ne 10 at rek la ko bàyyam magee. Su ko defee nag ñi wax ne 18 muy 18 ans duwut waxi sànni, ñi ngi ko jëlee ci xadiisa Bayhaqiyu bi. Bayhaqiyu jëlee ci Afu Ibnu Xalaas, mu ne Abi Hurayra laa jëlee, mu ne rufi alqalamu an salaasatin anil gulaami xatta yaxtalima fa in lam yaxtalim yakunu ibnu samaani asrata. Mu ne bu mësoorul nag fokk mu xaar ba xam 18 at. Moo tax kon yenn wax yi di ko wax da nga xamut, fekk na yonentu bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, boo ko jéemee xooyafal rek dee dem safara, kenn mënu ci dara, ndax yonentu bi waxam kenn du ko contesté. Kon bam ne mësoor mooy man ngaa gént avant ngay xam 18 at. Bu yéexee ba yéex boo xamee 18 at rek maanaam dañ lay jàppee ngay ko mësoor. Xadis boobu xadis Abi Hurayra la, ci la ko jëlee. Kon ñi wax ne 18 at seen wax gi sànniwuñ ko. Su ko defee tamit noonu ngay jël ñi wax ne 15, ama kawnu sinil bulu 15 sanna, loolu xadis la bopp Buxaari yoog Muslim ñoo ko génnee, mu bokk ci xadis Ibnu Omar ya, mu wax ne gaaral nañ yonantu bi yawma Uhud, booba wa ana ibnu 14 sanna falam yu gis nii, ñi gaaral ko yow ma xandax, ma gaaral ko yow ma xandax, booba xam naa 15 at, mu ne ma mën ngaa dem. Xam nga ne keroog xareb Uhud yonent bi dafa doon am ñum doon fomm. Ba mu ñëwee man mii 10 at laa amoon ak ñeent, Yonent bi ne ma doo dem. Waaye keroog xareb Xandax dafa doon fomm ay nit, ba ma ñëwee ma xam 15 at, yonent bi ne ma mën ngaa dem. Buxaari yu moo indi hadis bi, seete ko ca buntab shahadaat. Kon foofu tamit ñi wax ne 15 at ku ko xam mën nañoo jàpp ne mësoor nga, hadis boobu lañ tegtaloo, te hadis bi tamit maanaam nii la demee. Dafa ne maanaam uridtu ala nabii yawma uhudin wa ana ibnu 14 sana falam yujisni, wa uridtu alayhi yawma alxandaq wa ana ibnu 15 sana fa ajaasani. Buxaari yu. Kon nag loolu ñuy wax 15 at tamit seen wax de foofu lañ ko teg de. Ñetteel bi góor ak jigéen bokk ko mooy sax kawaru poqataan ak kawaru naq. Ku ko xam jàpp nañ ne ku mësoor nga ngay góor, jàpp nañ ne ku mësoor nga ngay jigéen. Ñett yi góor ak jigéen a ko bokk, mooy gént 18 mbaa 17 mbaa 15 mbaa sax kawaru naq. Ñett yi góor ak jigéen a ko bokk. Li jigéen bokk nag moom kenn mooy gis deretu reegal. Kooku moom jigéen a ko baaxoo. Jigéen koo gis mu gis ma mën a gis garab maanaam deretu reegal rek bu xamee jëkkër kooka mën naa sëy. Loolu kon jigéen tabaarakallaahu moo ko jagoo. Beneen bi mooy ëmb. Ñaar yi mooy alxaydu wal xamlu, ñaar yi jigéen a ko jagoo. Moo tax yonent bi wax na laa yaqbalu llaahu salaata xaaidin illa bi ximaarin. Jigéen goo xam ne mën naa gis reegal ak julleem yàlla du ko nangu lu dul mu nekk ku muuru, foog mu muur boppam ba ndax mësoor na. Waaye bu fekkee ne nag mësooragut, bu ko neexee julli te fekk muurut boppam ba, ndax julli wér na ko rek waaye wëragut ko. Waaye nag bu xasee ba fegg foofa nag julli war ko wér ko, fokk mu muur boppam ba. Kon ñi wax loolu foofu lañ tegtaloo wax jooju. Su ko defee nag kon alquran a ngoog di ñu jàngal, bu sa doom tollee fii dee ko bàyyi xel di waxtaan ak moom. Yéen parents yi dee leen waxtaan ak seen doom yu jigéen yi, jamono ji yàqu dafa bari. Te ngeen ni mooy tandiku ñu yore yenn portable yi di dugg ci site yi, di dugg ci lu nekk. Portable jërul yàkkamtee am ko, am jëkkër da nga am portable, bu la bëggee woo fokk mu wutal la ko. Waaye comme duggagoo ci néegam sëy daal yenn yooye yëpp dinañ ko tere seen doom yi. Waaye li ko mooy da nga tëj sa néeg bi ba foo ne tëj nga fekk sa doom yaa nga ca Angleterre ca mbedd ya, ñi nekk ca Suisse, ñi nekk ca Amérique, ñi nekk ca France ca digg mbedd ya di dox di tambaambaaluy jokkoo te mënoo ca tus. Envoyé ma lii ma envoyé la rek. Su ko defee kon nag yooyu yëpp nañ koy daw bu baax a baax a baax. Kullukum raa wa kullukum mas'ulun an ra'iyati la Yonent bi doon jàngale. Waaye léegi rajulu duyoos dafa bari, góor yi yambar rek. Bàyyi sa doom yi nang leen war a yaree, nang leen war a toppatooxee, nang leen war a baxee xel, yooyu yëpp defoo ca dara ba xëy xale bi yàqu ci biti, nga téye sa gémmañ ji naan xaw ma ca woon dara te yow lañ ko sàmmaloo woon. Yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon gis nga yàlla kenn du moom ci mën a yare. Yonent bi kenn du moom, dafa daan wax ne kullukum raa kullukum la kullukum raa wa mas'ulun an ra'iyati, kullukum raa wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Am riwaaya bu ne kullukum raa wa mas'ulun an ra'iyati, fal imaamu raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, wa rajulu fi ahlihi raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, wal mar'atu fi bayti zawjiha raa'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, wal xaadimu fi maali sayyidihi raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Hadis bi muttafaqun alayhi, Buxaari wa Muslim yépp ko indi. Yonent bi nee na yéen ñëpp sàmm ngeen, kenn ku ci nekk dañ ko laaj lan doon sàmm. Mu commencé ne ilimaan ji sàmm la, bu ne ilimaan ji nag ca jàkka ja, bu ne ilimaan ji maire ba ca mairie ba, bu ne ilimaan ji ministre bi ca ministère ba, bu ne ilimaan ji gouverneur ca gouvernance ba, bu ne ilimaan ji commissaire ca commissariat ba, bu ne ilimaan ji président ca réew ma, su ne ilimaan ji xalifa général ca ñam jiite, bu ne ilimaan ji ca jàkka ja, jumaa ja, yëpp dañ leen laaj nu ngeen doon doxalee la ma leen dénkoon. Ñu wéet ak yàlla ba mel ñoom rekk la bind. Gannaaw buñ càmbaree seen digganteeg yàlla ba pare, yàlla nag door a càmbar seen digganteeg responsabilité yab leen gàccoon. Moo tax da nga gis koo xam ne dañoo régler diggante moom ak yàlla lépp normal, waa ba mu départ nag Jëm aljaana. Yàlla ne déedéet, waqifuhum innahum mas'uluun. Ñu dëpp leen nag seet responsabilité yañ leen gàccoon benn par benn, ñu koy càmbar. Xalaa kulli haal, lu ca lu dugut yoon ñu jël loola gàcc ko ci seen kaw. Jar naa bàyyi xel. Yonentu bi ne góor gu ne sàmm la ci njabootam. Yéen boroom kër yi dee leen sàmm bu baax, di xool xale yi buñ commencé mat góor, dee leen xool seen jiin yi lu ne nga ca. Mën nañ caa bàyyi megooy cigarette yi, mën nañ caa bàyyi yàmba. Dee leen xool seen portable yi, mën nañoo dugg ci site yu bon. Jigéen ñi tamit di say doom yore seen caag yi rek lënkoo ko na ña ngay jàngi, na ñëw rek nga ne ko naa xool saag bi, xool la ca biir, dana tax nga xam lu bari. Waaye boo bàyyee rek càmbaruloo xooluloo, da ngay xëy rek dara daanu ci sa kaw nga ne xaw ma ko woon. Te soo ab na ci loo xam ne xaw ma ko woon du la ca génnee de. Moo tax yonentu bi ne wa rajulu fi ahlihi raa'in wa huwa mas'uulun an ra'iyyati. Beneen bi mu ne jigéen ku nekk Yàlla teg na la responsabilité yu kawe ci sa néeg jëkkër, ci sa kër jëkkër, sàmm ko, dañ la ko laaj ëllëg de. Dañ la laaj dépense ba, dañ la laaj gan ya nga doon entrée, dañ la laaj noo doon doxalee lépp lu ca aju, benn par benn nga war koo rendre compte sa digganteeg sa borom, sa jëkkër jaa ngi taxaw. Moo tax mu ne wal mar'atu fi bayti zawjiha raa'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mu ne xataa mbindaan bi sax, surga bi nga yëkkati caabi yi, yëkkati responsabilité yenn yi jox ko ko, bu yowmal qiyaamee dana rendre compte Yàlla ci li nga tegoon ci loxoom nu mu ko doxalee. Kon nag waxuma la ministre bi, waxuma la gouverneur bi, waxuma la président bi, waxuma la xalifa général bi, waxuma la maanaam porte-parole bi, ñii la ñëpp bu yowmal qiyaamee danañ rendre compte responsabilité yi nga xam ne askan wee ko yëkkati woon teg ko ci seen loxo, benn par benn, benn par benn, ba loola lépp leer, ñu door a mën a dugg aljana mbaa safaan ba mën a am. Moo tax gàddu responsabilité neex na ci ji jamono de, dana tax lu la waroon lu bari wàcc la, loo waroon a defal sa lu bari sa bopp ñu defal la ko, mu neex lool, nga nekk ci toflaay. Waaye wallaahi lool boo ko defee nguur, bu yowmal qiyaamee wallaahi da nga réccu loo doon juddoo, te man maa la ko wax. Kon nag loolu lépp ñu ngi ci bàyyi xel, te lii ma wax lu du sama waxi bopp, waxi Yàlla la, waxi yonantu bi la, muy lu leer naññ. Te ñoom ñaar ñii duñ dëggal kenn di weddi seen bopp. Yàlla ku ñor la, lu mu wax danaa ko def, dana ko def. Xamul lu mu mos a wax lu mu ne danaa ko def te defu ko mukk. Moo waxoon ne maa leen bind, moo ñu bind. Moo wax ne maa leen di wërsëgal, moo ñu wërsëgal. Wax na ne danaa leen rey, ñu rey na fi suñ bàyyi, rey suñ ñii suñ doom yi, ñii mu rey suñ maam yi. Wax na danaa leen dekkil far force mu dekkil ñu. Danañ leen laaj ci seen bàmmeel da ngeen fa doon nekkee ci seen àdduna bi, dana ko def. Danaa dugal ñi safara, ñii ma dugal aljaana, danaa leen atte wéet ak ñeem. Comme yi mu waxoon yëpp ne danaa ko def, def na ko. Yi nekk suñ kanam mu wax ko te defagul ko tamit dana def lépp. Bañ na ko ba koy wax ci wàccee sax ci wax ja da koy wàccee wàcc waaye lu mu def ba pare, ndax Yàlla bokkut ak keneen ku dul moom, lu mu dële ak lu mu def ba pare ñoo xem képp, ndax waxam dara du ci xuute. Nañ ci bàyyi xel. Kon suñu doom yi suñuy responsabilité la, du ñu Yàlla gàcc. Nañ leen yar. Jur doom rek bërgal ko, yaroo ko, jàngaluloo ko, kooka mooy jirim, donte bàyyi ma ngay dund. Shaa'ir ba nee na laysal yatiimu man intaha abawaahu, waaye nag yatim dëgg man hammal xayaata wa xallafaahu zalila, kooka jirim. Inal yatiima huwa allazi talaqaa lahu umman taxallat wa abban mashqula. Mu ne kii rek ay jirim. Jirim duhut mu ne ku baayam ak yaayam yëpp dee ñu koy tuddee jirim bi ak baayoo bi, déedéet. Mu ne waaye dëgg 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 jirim ak baayo mooy koo xam ne baayam ak yaayam yëpp seen soxlaay bopp lañ hittewoo ba soxlaaluwuñ seen doom yi ci yar leen, ci jàngal leen, ci def ci ñoom éducation bu baax. Te loolu moo xew. Bu góor xëyee takk jiinam du taal otoom, jigéen xëy takk séram gàddoo maanaam asi caagam taxal otoom, ñu bàyyi doom ya di hittewoo luñ lekk ñoom ba hitteetu ña war a lekk lekk ga, di hittewoo maanaam luy baaxal kër gi te hittewoo ñu war a mujjee kër ga. Su boobaa nag kër gi bu xamee lañ doon laaj ci xéewal yépp, waaye ña ko war na jariñoo ñëpp nekk ñu bon, ñu sànku, ñu bon, ñuy dorogewu. Su boobaa tamit la nga doon xuti ci biti yëpp, li nga yàqule ci biir moo ko ëpp te mënoo koo dabaatalati. Nit ki amul lu ëpp njabootam.
Te ku am njaboot gu baax ñàkkatoo dara, pertoo dara. Ku Yàlla dogal nag nga ñàkk njaboot goo xam ne gu baax la, mënatoo, maanaam perte nga, mënatoo dabaatala ci li nga xam ne ni mën nga koo am. Kon nag nañuy bàyyi xel bu baax a baax ci jaboot gi ñu Yàlla dénk. Te xam na ci yonent yi dund ba génn àdduna amuñ njaboot. Sakariya gis nga ko ba muy xam ak njaboot ni mu yàggee, fi mu ñaaneeg fi mu xamee ne rabbi habli min ladunka waliyan, ba muy déggee innaa nubashiruka bi ghulaamin xëpp na 30 at. Yaxya mooma far moom sax farut xam njaboot. Yonentu Yàlla Iisaa mu baax mi amul njaboot. Ibrahima ba muy am njaboot 120 at. Yow 40 at xamaguloo ko, Yàlla may lay soxna, may la ay doom, may la nga mën a xam kër, may la dépense. Yooyu yépp muy xéewal yoo xam ne dana la ko laaj ëllëg. Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'iimi. Nga jël xéewal yooya di ko dimbandikoo di ca mooy Yàlla, di ko dimbandikoo di ca xeex say bokk, di ca dimbandikoo di ca def lu bon. Su ko ëllëgee billaahi boo taxawee ci sa kanam bonam da nga réccu loo doon juddoo. Kon yooyu yëpp dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla mun du la wax dara, day déglu rek, comme moo lay mujjee, yàkkamtiwut dara, yàkkamtiwut ci yow dara, dafa lay bàyyi rek ngay tëñëx tëñëxi ba xegsi ci moom. Su boobaa nag ca ngay door a xam, ci ngay door a xam ci ay nelaw nga nekkoon, ci ngay door a xeewu. Yonent bi dafa daan wax ne nit ñi dañuy nelaw, ku dee xeewu. Annaasu niyaamun iza maatoo intabahu, nit ñëppay nelaw, ku dee da nga xeewu. Tax ku dem nag nekk ci say nelaw yi caaxaan yii, nekk ci connexion bi, nekk ci jokkoo bi, nekk ci dama laa bëgg a gis, nekk ci audience yi, nekk ci dugg ak génne bi, ba xëy dee xëy nuy si la. Billaahi nga nekk fa ne lawlaa axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun mina saalihiina. Yàlla ne wala ñu axira laahu nafsan iza jaa ajaluha. Waaye yow Yàlla doo may prolongation ma dundaat ba ci kanam, kon danaa julli, danaa saraxe, danaa def lu baax. Yàlla ne de déedéet, billaahi mbir mi xas na ñëw, jeex na. Dee rek, tey nga fanaani bàmmeel de, tey nga xendu ji de, dara nga ca mënut. Ñi càmbar loo nekkee koon ci àdduna bi, càmbar responsabilité yi ñu tegoon ci sa kaw benn par benn, billaahi su boobaa da nga réccu loo doon juddoo, maa la ko wax. Kon nag yaa ayyuha jàngoog mook bi ma génnee woon sorewuñu, moo tax benn waxtaan rek laa koy def. Léegi nag xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ma dugg ak yow nag ci juróom-benneeli fukkeelu yaa ayyuha, mooy anidaawu sittuun. Kooku nag mooy yaa ayyuha llazina aamanu uzkuru ni'matallahi alaykum iz jaa'atkum junuudun fa arsalna alayhim riihan wa junuudan lam tarawha wa kaana llaahu bimaa ta'maluuna basiira. Yaa ayyuha ju gudd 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 la, waaye ñu ngi koy fekk ci suratul Ahzaab ca aaya 9 la commencé ba ci aaya 20. Bu ñu Yàlla indee ci kartanal Yàlla suba ci waxtu wi mooy nekk suñ bopp darsu. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci. Danaa la wax Laxsaab googu lu tax ñu tuddee ko ko, saar wi fu mu wàcc, danaa la wax ñaata aaya la, danaa la wax ñaata baat la, danaa la wax ñaata xaraf la, danaa la wax Laxsaab saar wi lan la làmboo. Te mooy kuréeli xéeféer yépp ñoo xëyoon di sot yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg koo tëggal ndëgg sërëx. Mboolem kuy xéeféer ci Màkka ak la ko wër ak la ko wër yépp ci jasiratul arab ne nañ dal kaw, nañ dal ci kaw yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn waaju dëkk Perse di Salmaan al Farisi moo ko ca génnee. Xam naa loolu boo ko bëggee xam suba ci waxtu wi nga may topp, ma càmbaral la ko li ci boroom xam-xam yi wax ci kartanal Yàlla. In uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.